Wuy ma.
Waaw.
Wallaay, waa Pastef fii muy jël yëpp, jël leen erreur la sax.
Jëlee erreur la de.
Non, du dee yàqal boppam rek.
Coono la rek la.
Xoolal.
Coono bu bëri la rek.
Sénégalais lambda yi lay dem jëli. Ñi nit ñi xam seen koñ. Yenn alliés ak ci waa APR. Est-ce que xam nga ne waa APR rek ay personnes ressources yi ñu ñëw ci moom ñoo ëpp njariñ waa Pastef?
Mooy dëgg, mooy dëgg. Waa parce que ñu bëri siwuñu, xamuñ leen.
Non, waxuma siiw gi. Mais bu ñuy ñëw, ñooñu seen waa parti, ku bàyyi Ousmane Sonko, mbooloo ma bala.
Loolu mooy dëgg.
Déggoo ma de.
Ak ma dëgg.
Pastef, ku bàyyi Ousmane Sonko, xoolal fii seen responsable yëpp. Mbooloo mi àndal nii téye leen. Parce que ils sont avec Ousmane. Suñ bàyyee Ousmane nii, du ma ne quatre personnes du leen topp de, waaye ah, xëy na sa jabar ak sa doom wala te am na ci ñoo xam ne sax moom Ousmane dee na seen xol ba pare, dañuy def yëfu naan te noonu bàyyi la ci biir rek.
La ilaha illallah.
Déggoo ma de.
Waaw.
Dem jël waa APR, waa PS, PDS, Taxaw ak nit ñoo xam ne dañoo nekk ci seeni koñ ni nit ñi xam leen rek. Te bokkuñu Pastef. Su ma doon Jomaay, du ma jël benn waa Pastef.
Déedéet, mooy dëgg.
C'est que lii dinaa ko def nii rek pour communication. Ñu ne ma ngay démanteler parti ba. Waaw, mais pour compter ci waa Pastef. Mbooloo.
Waaw. Nga xam naa ne coordinateur yaa ngi ñi ngi jubilé fii daal, ku fi dem ñu bàyyi fa sa njaboot ak sa kër.
Lu leer daal laa la wax.
Waaw, loolu muy dëgg.
Ministre yi ma la doon wax léegi nii nag. Ak député yi.
Waaw. Alliés yi nga doon wax wala?
Député yi. Ak ministre allié yi.
Waaw, ministre allié, waaw. Loo ci bëgg a wax?
Ñooñu ñëpp gis nañ weddi am na sax ma Lamine Fall, gis naa mu weddi ko, mu ne loolu amul. Amul benn fronde bu am Assemblée nationale. Ma ne même bu doon am tey du bett kenn, te Mayaba Mbaye mës na fi junj lu mel nii.
Waaw, junjoon na ko fi.
Waaw, ay député yoo xam ne ñi ngi nekk ci ñun, mais nekkatuñ ci ñun.
Ci 139 yi dem nañ.
Voilà, bu ñuy réunion nga ciy xam dara. Yooyu yëpp bu mu bett kenn.
Bu mu bett kenn, waaw, ñu dem joindre, oui.
Ministre yi nga xam ne tamit ay alliés lañ.
Ay alliés lañ.
Ñu naan dañoo toog di leen déglu, xaw ma la maa gis na man.
Dañ jël position de.
Xam nga Serigne Ñaa fii la toog mu ne ñooñu ñàkkul ne dañoo waxtaan ak Ousmane, dugg na fii génn fi. Ma ne ko Serigne, man gëw ma loolu.
Waaw.
Ousmane Sonko dëgg la, ñooñu dañoo yor seeni parti dem, ñoom Cheikh Tidiane Dièye. Mais Sonko dafa ne képp koo xam ne da nga bokk ci man nga dem ca gouvernement ba, sa bopp nga fa demal.
Loolu mooy dëgg.
Waxoon naa leen ko ci sama vidéo yi passé, yéen ñi yàgg suivre sama chaîne bi. Tey jii nee naa leen le fait que Bassirou Diomaye Faye commencé démanteler ay base, maanaam nit ñi commencé di quitter Pastef di ñëw ci coalition Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye leen dong la ci am, mooy manipulation bi nga xam ne presse moo ngi koy def. Mooy maanaam bu benn coordonnateur tey jii jógee Pastef, moo xam ci département bu mu mën a doon wala commune bu mu mën a doon, ñu jàpp ko information bu relayé ko noo xam ne comme si que ne maanaam koo koy jógee Pastef moom dafa amoon lu mu faan pesé, alors que pesé wu fa dara. Nee naa leen coordonnateur yi nga xam dañoo ne ci communes yi ak département yi def seen communiqué daal ne ñoom quitté nañ Pastef, ñëw nañ ci coalition Diomaye Faye. Nee naa leen amul kenn ku ci ñoom ku ci ñemee woote mbooloo, nit ñi ñëw ngay leen man quitté naa coalition Diomaye Faye. Xam nga lu tax? Bu boobaa dinañ wane sa mbooloo te ay ñaar nit a fay génn, ay ñett nit ñoo fay génn. Loolu bokk na ci erreur bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye mu ngi koy def, mooy dem jëli nit yi Pastef. Benn bi si topp mooy am na si ministre yoo xam tey jii ci manigance lañ nekk, am na député yoo xam ne ci manigance lañ nekk. Jàpp nañ ne nag loolu nit loolu tey jii exemple population bi xamuñu ko, alors que jeunesse bi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Mooy am na ñoo xam leer na ma ñi ngi Assemblée nationale te leer na ma ne ñoom seen xel moo ngi ci dem ci Bassirou Diomaye Faye, mais dem leen élection dina amaat, doo leen gañe dara parce que yéen dañ leen a defoon ci liste rek, yóbbaale leen, bokkaale leen ngeen dem. Ministre yi nga xam ne yeeyu ñu ci mbir mi, yàbbiwuñ ci mbir mi, ñun xam nañ leen parce que gëj ngeen a liggéey, jox nañ leen poste. Actuellement yéen a ngi def seen manigance, ñemewu leen a wax ndax bu ngeen waxee jàpp na ne Bassirou Diomaye Faye dina leen dàq. Ñenn ñi ñi ngi def semblant di def ay communiqué. Am na ci ñoo xam nag départ bi boo gisee may la presse bi dafa nekk ci manipulation boo xam ne pour daaneel Pastef la. Mooy lan? Mooy même ki nga xam ne dafa nekkoon ancien maire APR bokkoon ci Macky Sall sax, bu quitté foofu noonu ñëw ci Diomaye Faye, dañ naan rek maire sangam wala coordinateur nangam wala président nangam quitté na, léegi ñëw na ci Bassirou Diomaye Faye. Duñ nangoo préciser ne kooku bokkuloon Pastef de, mais les membres fondateurs de Pastef nekkoon ci département yi doon cotiser ay 1000 francs di xeex suba ngoon, ñooñu amul dara ci àdduna tey ji lu leen mën a fëkk ba ñu quitté Quoi, leader politique bi nga xam ne moo di Ousmane Sonko, loolu moom mën naa ko waat te duñ ci masataay nag, duñ ci masataay. Coordonnateur yi quitté fii yëpp dem, bu ñuy dem ñoom doo ngay dem. Nee leen ku dem it yow yaay dem, waaye fi nit ñi moom fi nga leen di bàyyi. Te loolu seen leader yi xam nañ ko. Yaakaar naa jàppoon ci waa APR ñi nekkoon ci Amadou Ba, nga xëcc leen ci sa coalition yow Bassirou Diomaye Faye, man pour man moo ëpp sens, ndax ñooñu ñoom bu dee PDS APR ñoom xamuñu fu ñu jëm. Mais parce que fii am na ñoo xam ne sax tey jii yow bu ñu intégré sa liste boobu yi, sa coalition boobu yi, xaw ma kiiraay xaw ma, ñoom bu dee ba cëppaandaw ko dañuy ñibbaat ci Sonko, parce que Sonko moo dee ci xolu nit ñi.
Dafa ne képp koo xam ne da nga bokk ci man nga dem ca gouvernement ba, sa bopp nga fa demal.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Ah si.
Ousmane Sonko ko wax.
Waaw.
Leer nañ.
Moo tax man ma gëm ne remaniement léegi mu amaat.
Ah.
Non, remaniement sax xam nga loolu réel politique la, réalité politique la.
Ah, c'est normal ah.
C'est normal.
Ñi changer gouvernement de.
Non, adhésion yi bu ñëwee nii.
Waaw.
Mais kan moo la ne amu ci ñoo xam ne ay poste ministériel lañ wax?
Moom lañ waxtaanee.
Déggoo ma de.
Dëgg it lu garaaw nga waxati nag.
Wax loolu.
Waaw, lu yéeme.
Te bu duggee ci biir parti bi, dugg ci biir gouvernement bi, ministre Pastef yi génn, muy jëlaat encore ay ministre, jël ñenn ci ñoom, ñoom Abdoul Khadre Ndiaye, def leen ay ministre. Non, boo déggee ne ma nga jëm Assemblée nationale, bu mu la bett. Ah si, déggoo ma de.
Ak ma la dégg.
Boo déggee ne ma nga jëm Assemblée nationale, bu mu la bett. Waaw. Mais ñu fi gënoon a jege Ousmane Sonko, ñoom ñoo dem, ay ñoom Yankhoba Diémé.
Ah bien sûr.
Kuñ la wax ne la ci député yi kat ma nga takk ay bagages, ma nga jëm ci coalition Diomaye président, bu ko weddi.
Bu ko weddi.
Waaw.
Waaw kay, fu naa ne fi ñu toll député.
Waaw.
Ah, des fois nga ci woo kenn muy sonné rek di sonné ba dagg, te bu njëkk doon nga woo rek.
Mais dara, ñoom ñooñu ñëpp Ousmane da leen a defoon ci ay liste rek.
Waaw.
Ñoo campagnal leen.
Ñoom de seen bopp la ñuy yóbbu.
Mani.
Seen immunité parlementaire danañu yóbbaale.
Wallaay, bu ma doon Diomaye du ma jël benn waa Pastef.
Du jël beneen waa Pastef.
Pastef jël fa nit erreur la.
Bu rëy sax.
Saay man ma nekk responsable politique di wut ay nit. Man du ma jël benn responsable Pastef. Amuñ base. Wuy ma.
Ma ne bu ko kenn 72 heures tey.
Ma ni 72 li may wax nii ñoom ñoo ma ko gën a xam. Wuy ma.
Waaw.
Amuñ nit.
Amuñ nit de.
Eh.
Waaw.
Amuñ nit. Wuy ma. Oxo.
Femme.
Saay.
Non, loolu moom Ahmed Aïdara, kàddu yooyu moom yaakaar naa Sénégal gi yëpp sax xamal nañ ko seen bopp. Remaniement moom gëm naa ne mën mi sax léegi moom, parce que nag daf si am ñoo xam ne nee naa leen demeewuñ ci coalition Diomaye Faye par principe. Daf si am ñoo xam dañ koy dem parce que ñoom jàppoon nañ ne seen pexe yi naroon ci Sénégal mënu woon a sotti tant que Ousmane Sonko ngi fi. Léegi Ousmane Sonko jóge na ci Pastef, jóge na ci wetu Diomaye Faye, ñoom jàpp na ne bu ñu demee dina réussir seen coup, te gëm naa ne sax mën nañ ko réussir parce que Diomaye moom yomb naa jaar si kawam jàll. Benn bi ci des, am na ñoo xam ne maanaam que le fait que ñoom ñuy këtt nii rek di dem nii, ay émissaire, ay waxtaankat ñëw nañ ci ñoom, proposé leen ay poste, xamal leen ne carrément yéen bu ngeen bàyyee fi ngeen nekk ñëw fii dina leen jox. Actuellement nag xam naa ne ñeme gu ñoo def remaniement parce que dafa am lu ñuy tiit. Ba pare am na si ñoo xam ne instant bii nii ñi ngi def ay communiqué, ñi ngi def ay sorte di wax, dañuy fàttali seen bopp rek. Parce que nee naa leen réew mi amoon na ay jamono pour nga am poste sax wala récompense da ngay génn def vidéo saaga Ousmane Sonko, xas Ousmane Sonko. Mais ci jamono bii ñi ngay gis ñuy génn def ay sorties yëpp, def ay communiqué naañ quitté nañ, wax lu ñaaw Pastef, ay anecdotes yi ñu nettali loo xam ne amul fenn fu ñu ko bind, dara du ci dëgg. Ñoom ñëpp nee naa leen dañuy fàttali seen bopp. Mooy lan? Mooy Diomaye Faye bul ñu fàtte kat booy def remaniement ñun ñoo ngi fii, ñoo ngi saaga Ousmane Sonko suba, ñoo ngi saaga Ousmane Sonko ngoon. Maanaam ñoom seen politique lépp loolu la, seen politique lépp loolu la. Am na si député yoo xam ne bu ñu commencé voté ay loi 130 députés, man gëm naa bu résultat génne dinañ doon ay 121, dina doon ay 17 18 yoo xam ne war nañ dem nañ fële. Parce que dafa am ñoo xam ne nee leen bi ñuy dugg ci Pastef ñoom duggee wuñ ci woon par principe, dañoo xam ne gox yañ nekk mënuñu faa tekki dara, ñu ñëw dugg ci Pastef, Pastef yóbbaale leen, majorité moo leen yóbbu. Mais bu doon ñoom ak ñoom rek du ñu dem fenn, fenn duñu fa dem. Waaw, mais nag gars yi daal gën a jaay carte yi rek, jublu ci affaire yi élection 2029 incha allah. Bassirou Diomaye Faye di nga xam ne lépp dëgg la, di nga xam ne askanu Sénégal fa génn nañ ci yow de.
Sant Sonko.
Waaw.
Ku ko weddi demal.
Te nga nekk candidat ci biir local bi, nga nekk maire ngir base nationale.
Khoureychi Thiam ay chance am ci mairie bu Ndakaaru.
Waaw.
Yàlla mooy joxe nguur de. Man de li ma jàpp mooy tàggoo na.
Tàggoon.
Chance am yi dem nañ.
Yow déggoo li ma la wax.
Honorable député Ahmed Aïdara waxati.
Wuy ma.
Waaw.
Abbas Fall bu nekkee candidat.
Waaw.
Khoureychi nekk candidat. Barthélémy Dias nekk candidat. Déglu bu baax a baax.
Ma lay déglu bu baax.
Ousmane Sonko xoolal ne man ñett ñii ñëpp ànduma cee kenn. Ànduma ak Khoureychi, ànduma ak Abbas, ànduma ak Barth. Barth aura 90% pour gagner.
Déedéet kay.
Déggoo ma de. Sonko bu ne salaamaaleykum ba ñëw ne Khoureychi laa àndal, Khoureychi day gagner. Abbas laa àndal, Abbas day gagner. Barth laa àndal, Barth day gagner. Yow déggoo ma de.
Ak mën a dégg. Ay waay waay waay, Ousmane Sonko mi kat.
Ousmane bu ne ñett ñooñu ànduma ak kenn, Barth gagné leen. Pour wax la ne la amuñu base.
Li nga wax kenn mu ko dindi.
Abbas amul base.
Dafa am ñoo xam ne moom bi ñuy bokk Pastef tamit ñëpp xamoon nañ ne dafa am lu ñu doon waajal. Khoureychi Thiam moom dès le départ la ñëpp xamoon ne moom mairie Dakar bii muy kàmb kàmbal dong moo tax mu ñëw bokk Pastef, mais du par principe, du pour bëgg a servir Sénégal, du pour bëgg a porter Pastef. Mairie Dakar nag moom say boobu moom mu génn cim xelam, parce que nee naa leen fii am na si maire yoo xam ne bu ñu nekkee maire, c'est grâce à Ousmane Sonko. Bu demuloon seen i gox ñoom duñu gagné. Ahmed Aïdara mii sax ci la bokk, mais nag moom Yàlla def na moom dafa reconnaissant. Ahmed Aïdara moom lu ko waaye mën a waxal, nit ku reconnaissant la, te man jàpp naa ne kenn gën koo gëm projet bi nag. Mais ay Khoureychi Thiam, xam nga fii day am ay businessman yoo xam dañuy nekk fële na ne ba xamatuñ fuñ jëm, ñëw convertir ci politique bi, commencé indi seeni slogan fii. Xamoon nañ ne Khoureychi yow, ah, bu la neexee ñu ne milliardaire nga, xëy na bëggoo poste, bëggoo oto, mais mairie Dakar de moo la taxoon di sonn, te mairie Dakar nag mën nga ci génn sa xel. Parce que yow ak Barthélémy Dias bi ngeen ci demee, Barthélémy Dias sax moo la ëpp xam-xam, moo la ëpp compétence, même si ànduma ak moom. Abbas Fall, xaw ma ci ñiy gëm la, xaw ma ci ñi bëgg a dem la, xaw ma ci ñiy tàggoo la, mais de li wér te wér mooy moom tam bis bu quitté Pastef, yéen ñaar bu ngeen demee élection 0% ngeen di am. Moom nag bis bu ko Yàlla dimbalee ba mu bokk Pastef gii des fi dëggal boppam, Khoureychi boo demee élection ak benn élément ci parti Pastef, yow xam nga ne deuxième tour sax doo fa dem, Khoureychi Thiam. Parce que nee naa la mës, il faut ngeen xam ne doo leen ay star, ñun mësuñu leen a gëm. Ousmane Sonko moo tax ñu leen di topp, moo tax ñu ànd ak yéen. Bukki ba ca parc an laa bu génnoon fii nii, Ousmane Sonko ne kii laa def candidat, ñun dañu koy topp, mais ñun topp ñu leen yéen. Il faut ngeen xam loolu.